Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi lay bëggee. Tey ay scandale rek laa leen indil, scandale yu metti. Mais avant tout, benn bref bu ndaw laa bëgg a def ci gars yi. Bu leen def comme cuune yi fi nekkoon fii Émirat. Li fi am fii, buñ la épinglé ci dara ba sa dossier nekk ci procureur, dañ leen di blacklist, maanaam kenn du mën génn dëkk bi te kenn du la ko wax. Mais boo jéemee voyage mbaa dara, buñ la jàppee, duñ la bàyyi nga dellu sa kër. Buñ la jàppee, dañ lay yóbbu direct police, ñu téye la. Ngagne Demba Touré, ba ngeen ko fi plainte, jékki-jékki mu daw génn. Ibrahima Sall génn, parce que boobu ay cuune ngeen ñi fi nekkoon. Nit boo ko bëggee plainte, da nga koy blacklist ba pare ba du mën génn dëkk bi, nga dem yóbbul ko plainte nag. Su jéemee génn daw, nga jàpp ko indi tëj. Su génnul, ñëw wuy si la. Noonu ngay def. Boo instruire, da ngay def blacklist terrestre, maritime, aérienne. Te ku ci jaar nag benn yoon ba génn dëkk bi, nga dem xool ñan ñoo doon garder foofu frontière boobu, nga tëj ko ba damm ci caabi ji, punir ko punition metti. Def naa ne yëfi cuune ñee nga xamante ne élèves yu ndaw yi lan koy jàngal fii, ñii duñ ko def. Loolu bref la woon. Dafa am scandale yu mag a mag a mag yu ma leen bëgg a tegal. Kër Moussa, Kër Moussa moo taqaloo ak Pout, presque mën nga ni benn la, dafa taqaloo, ñaari communes yu bokkul la. Maire ba fa nekk Momar Ciss la tudd, 2002 ba léegi ma nga fa. Parti Rewmi la bokk. PDS falu, mu dem PDS. Macky Sall falu, mu dem Macky Sall. Léegi nag Macky Sall toog na ah Pastef bu ñuy xulle muy jéem a buruxloo, scandale sur scandale. Momar Ciss moo fi def scandale bu rëy ci diggante boobu. Moo Pout aussi, seen maire bi mi ngi tudd Malick Ndiaye, moom it jaay na Pout yëpp. Wax leen ma waa Pout lan la fa Malick Ndiaye def? Dara, nothing. Den bëgg a rey yéen ñaar ñooñu. Seen dëkk mënul am sax lycée. Élève bu paree CM di bëgg a dee, lycée sax mënu fa am. Lijjantiwu leen yooyu. Momar Ciss dafa am benn décret présidentiel, mooy affaire AIBD bi. Ba mu amee ñu pousse, dafa am ay ñetti village yoo xamante ni dañu am 304 hectares. Commune Kër Moussa la bokk. Momar Ciss moo géré mairie boobu. Comme 2002 ba léegi mi ngi fi moom depuis 1900, mooy ñu yées ña gën a yées ci maire yi nag, moom ak Moussa Ndiaye, moom Malick Ndiaye stafurla. Dafa am benn décret présidentiel 2014-371 du 27 mars 2014, ay terres yoo xamante ni ñetti village ñoo ko moomoon: Kandialik, Mbadaat, Xesuwaat. Yooyu yëpp ñu ngi nekk ci wetu AIBD bi noonu, Kër Moussa. Ñooñu di wax ak AIBD pour ñu mën a exploiter seen terre yooyu, ndax ba AIBD bi ñëwee dañ leen a pousse jox leen feneen, mais terre yooyu village yooyu ñoo ko moom. Ñuy waxaale seen terre noonu, seen terrain, pour xool nan lañ koy exploiter. Maire bi ñëw ba Dubaï, profité signé fa benn contrat ak ay italien boo xamante ni mi ngi tudd Fruita Italia. Seen siège mi ngi nekk quartier Mbour 2, immeuble Soirée, numéro 329 à Thiès la seen siège nekk. Mu signé ñoom contrat ni terre yooyu mën naa la ko jox 600 millions, contrat wu 15 ans. Ni ñooñu signé contrat ni ko chaque le 30 dinañ la jox, dinañ la verser 40 millions. Léegi maire boobu, 40 millions yi ñuy verser pour ñetti village yi la de, ñetti village yee ko moom te d'accord ñu woon foqarti ñett 40 millions yi. Saa yu ñëwee mu dugal ko compte personnel am ba pare ni ñetti village yi ni jubóogoo leen, bu ngeen jubóo rek après ñu xool. 2019 ba léegi, chaque le 30 avril ñu versé ko 40 millions yi, mu tëdd ci parce que APR la bokk. Tribunal foo mënta dem dara fekk ko ci woon. Léegi nag dina xamante ni Yàlla buur la. Léegi village yooyu dafa recruter.
Naby Vision.
Ñuy liggéey, italien yi commencé nañ seen liggéey bay exploiter terre bi, mais chaque année le 30 mu récupérer 40 millions yi dugal ci compte am. Momar Ciss buur la wala ndeyam buur la wala baayam buur la wala moom mooy kan wala moom waa Kër Moussa laa bëgg xam. Moom ak Malick Ndiaye bi ne Pout daggate terrain yépp. Te ma waxaat leen, yéen waa Pout ak Kër Moussa, forêt classée bu Thiès bi, ñoom jox nañ leen ci terrain yi aussi. Foofu naa ci ñëw parce que dafa am lu ma naqari ci affaire bi. Ba pare 8 heures de travail la ñuy liggéey, du 7h30 au 13h30, mooy kiiwu italien yi mu jox kii bi. Ñu am pause, après reprendre du 15h à 17h, muy 8 heures de travail. Li ma ci gën a naqare, ñu ni les journaliers, après 8 heures de travail, 2500 francs lañ leen di fay. Ana inspection du travail? Inspection du travail moom ñëpp lañ war a dàq.
Parce que Libanais yi ngi bëgg a rey suñu doomu Sénégalais yi, Chinois yi ngi bëgg a rey suñu doomu Sénégalais yi. Fan ngeen nekk yéen? Ay CDD, ay CDD 5 ans, fan la am Sénégal? Ana inspection du travail? Du ngeen dem protéger seen doomu dëkk? Du ngeen dem def tour ci société privée yi, xool nan la fa seen doomu dëkk nekkee? Ngeen bàyyi leen ñu def leen ay jàmm seen biir dëkk. Yéen a yées, du ngeen sax ay nit. Yéen ñëpp dañ leen war a raxas inspection du travail. Mais naa leen trop. Du ngeen wër xool ay journaliers yi yenn sax waru leen kat nangu sax société yi yàpp ñu bay fay suñu doom ay 3000 ak 5000 journaliers, liggéey loolu 8 heures de temps, liggéey yu metti, parce que du seen doom, du seen ndey, du seen baay. Bordel. Ba pare ma ñëwaat Thiès, Thiès Mbour, zone ouest, benn maire a fa nekk, Mamadou Djité. Kooku mooy il se fout des gens. Kooku dafa xamadi, xaw ma lu ko dal. Parce que nag waa Thiès Mbour zone ouest, yéen ñi dëkk foofu côté wàll daan, yéen ñëpp, maire bi lu mu leen wax day kàcc. Bu ngeen jugul yéen population bi lijjanti seen problème, il va vous foutre la merde. Kooku nan lay waxee ñu votel ko 11 millions budget, gars yi votel ko, muy da ciy jënd ay oignon, pomme de terre, jox ko xaw ma ñan. Amul conseiller bu gis oignon beeg pomme de terre bi ñu koy laaj reçu yooyu, joxewul dara. Nee na il n'a compte à rendre à personne. Mu amaat les lotissements de Congaan, mënuñu votel ko 12 millions, dañu war ndax audit bi ñu war a def xaw ma lan. Pendant 2 ans ñu koy laaj ana PV audit yi, indiw ci dara. Ba pare conseiller yi taxaw di wax moom mu leen di jaay xamadi quoi, moom mel ne mooy buur. Ana xaalis bi? Ana cour de ana ñi leen ko war a auditer? Ana Cour des comptes? Fan ngeen nekk, Cour des comptes? Yéen ñi audité waat mairie, ana ngeen? Ana ngeen? Wala ñi bokkuñu ci audit yi? Maire bi di il fout le bordel. Mairie zone ouest Thiès mi ngi toj. Maire bi ne fa mel ni benn buur. Maire PUR la, xam nga yow yoroo ci ko waa PUR di def lu ko neex. Ana Cour des comptes laa xamul. Demoon ngeen Thiès nord bu Birame Souleye, visité ko ni lépp nickel. Lan moo tax continué wu leen dem Kër Moussa, Kër Moussa, dem Pout? Parce que waa APR lañu, bu ñu demee lépp day nooy, bu ñu sàccee sax garaaw. Zone ouest ndax demoo leen fa? Ma ñëw nag ci Thiès, forêt classée boobu ma leen doon wax. Farba Ngom 600 parcelles laa dégg la fa am, Abdou Mbow 150 parcelles, Youssou Ndour am na fa parcelle, Wally Seck am na fa ay laa wax ay Yankhoba Diattara am na fa, Idrissa Seck pareil, Mamadou Massaly pareil, gouverneur bu Thiès Alioune Badara Mbengue am na fa ay parcelles, agent impôt et domaine bu Thiès ñoom it am nañ fa ay parcelles, ay laax de. Gendarmerie nationale ak police ak sapeur pompier am nañ fa ay parcelles. Mairie ville bu Thiès 150 parcelles lañ leen jox, naan leen bu leen neexee nga jox ko conseiller. Mairie zone ouest ñu jox leen 65 parcelles, mairie zone est 50 parcelles, mairie zone nord bu Birame Souleye 50 parcelles. Mais Birame Souleye ba léegi waxul parcelles yi lan ngay def, da leen toog rek di leen ko déglu. Ñee nag ñeneen zone ouest wax nañ ma mu leer. Mairie centre, maire yi nee nañu conseillers yi lan koy jox, comme conseillers yi amuñu salaire, ñoom lañ koy séddale. Waaye yéen Thiès loolu lépp nekk fa, lan moo tax ba nekku leen benn groupe ni comme Thiès dañu soxla complexe bu mag boo xamante ni mën na fa def sportif, mën nañ fa def hôtel, comme fii ni mu amee Cheikh Zayed Sport, hôtel a ngi ci biir, complexe sportif a ngi ci biir, école a ngi ci biir, lépp a ngi ci biir, terrain basket, handball, football, stade sax a ngi ci biir. Lan moo tax foofu mënuñu ko aménager? Lan moo tax mënuñu ko def ay nouvelle ville, def ko ay infrastructure yu jéggi dayoo ko nouvelle ville, nit ñi jël dëkk ci di fay pendant 30 ans sax 25 ans? Lan moo tax? Mais ku nekk sa bopp nga xalaat. Yéen bu leen fàtte, population bi leen votel. Donc population bi, vous allez les foutre la merde. Bi ngeen ni campagne nag, ci conseil laa bokk, soxlaw ma seeni terrain. Man Zey, ku ma wax waxi sax Zey am nga fa terrain, ma jaar fu bon. Dama leen bëgg a wax ngeen dégg carrément. Ba ngeen ni campagne waroon ngeen ni conseil bu ñu poussé bu terrain di am, ñun lañ koy jox. Ça c'est du bordel. Ay maire bordel rek a fi nekk. Thiès ak moom Thiès, c'est pas les conseillers. Ci conseiller laa bokk te bu ñu doon séddoo da ngeen may sédd, mais damay xaar ba kenn ni ma Zey daggal na la fenn, naa jaar ak yow fu bon. Lii comme c'est des connards quoi. Ni ngeen bëggee dëkkee nguur gii di ñëw, vous avez du boulot. Te terrain yi ma wax nii yëpp, forêt classée boobu ni naa xaw ma yende, waaye bii lay balaa ngeen koy dagg di ko pas di ko jaay ak di ko tabax, dina leen wax xat. Wasalaam gars yi.